Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu internautes yi, di nuyu mbokku taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di jiital ci nuyu boobu alxalifa Mawlana Cheikh Ma Ibrahim Niass, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd loolu ànd ak wér. Alhamdulillah, laaj nga ma laaj boo xam ne bu ma neex la. Ma dégg tam ci sa biir wax nga ne jigéen buñ ko doon laajte njëkkee ci borom këram dafay jaaru, dafay am solo. Waaye mën naa laa wax ne la Aïda, képp kuñ ko laaj ci pays Cheikh Ibrahim bi, mun ngaa wax ci moom, ndax njëkk muy suñ soxna, suñ mbokku taalibe la. Te kuy taalibe Baay rek xam nga ne Aïda moom xaadimu Cheikh Ibrahim la radiallahu anhu. Mi ngi bay waaram ci tool bi, te di mi ngi koy rafetal itam ci kulli fànnin. Rafetal na ko ci baatam, rafetal na ko ci jëmmam, rafetal na ko ci yaram, rafetal na ko itam ci ay tegginam. Danaa la wax benn anecdote. Man nag bokkuma ci ñi nga xam ne ñoom dañuy suul jëf wala ay lii dama ko yoru sax wala nangam, déedéet. Daal na am ay jamono su ma njëlbeenu faydu fii, maa ngi Cambérène, lu mat weeru lëmm duma mën a am 100 dërëm. Te sama kër kerek bu ma gënee ñàkk, kerek laay gën a lekk lu ma neex. Te loolu moom moo ko doon def, ndax jamono boobu moom la Yàlla dimbale, mu ngi commencé jóg di def ay programme, di am dara. Maa ngi fàttaliku benn jamono boobu benn nekk laa amoon, yoreel waa ji fukki di fay 50 000. Dem naa ba yoreel waa ji 3 weer. Aïda benn chaîne or bu mu jëlee woon Angleterre, dafa xëy na ma damay dem Tilène. Ma ne ko loo fi uti? Mu ne ma dafa am lu may lijjanti ji. Ndeke chaîne bala dem jaay. Ci guddi gi mu konte xaalis boobu jox ma, ma jox ko borom kër gi. Bi ñu demee ba jamono dox, ci la may soog a leeral xaalis boobu fu mu jógee. Kon pour wax la ne la ku ñu jàppale ci suñu njëlbeenu faydu la, te yemut ci loolu rek. Taalibe yi, comme ni ma la ko waxee, seen njëlbeen kenn ku nekk xam na ne bi ñuy ñëw ay majzub lañ, te majzub bu ci nekk rek ak feeñuwaay bi Yàlla feeñee ci moom. Mais Yàlla dimbali ko ba bépp feeñuwaay rek Aïda attan na ko. Yàgg naa ko wax ci samay interview ne man damaa métti, noonu la ma Yàlla bindee, damaa doy waar, damaa tàng jër, waaye ku ma dimbale la. Aïda bu fekkoon tey sañ naa wax, mun naa wax ne tarxee na ma ci benn côté bi, te loolu sax mooy dëgg, parce que tarxiya firiwul rek loolu rek la nit ki teg ko ci axe, loolu rek mooy tarxiya. Te am na ci yu baree bari tey ci sumay jikko jaar naa ak man ci loolu, mu jaral ko lu ne nag da koy ñàkkante ak man. Mais maa dama dem ba mu yàgg ma xam ne kii lii mu wax nii mooy dëgg, ma bàyyi loolu. Léeg-léeg am ci sax taalibe yi ñoo xam ne dañuy ñëw, ma saxal leen kaani xeeñ boo xamante ne bii la Yàlla xam doy na, mais moo ci nekk naan ma nii la naa la nële la, ba yu baree baree bari dañ ci. Muy soxna soo xam ne wax dëgg Yàlla, toujours dama koy wax ne ko benn problème nga am, mooy ñàkk problème. Ñàkk problème rek mooy problème mu Aïda. Loo wax mu ne grave, parce que moom Yàlla daf ko dimbale, képp ku gis rek ban la daf ma yëm ci moom, jàppee na leen ni boppam. Billaahi la zilaa lu lim nekk suma soxna, parce que man ku ma xam-xam ne man du ma waxantu te doxuma ci ay détails yoo xamante ne mooy loolu. Su meloon neneen tamit nii laa la koy waxee, moom xam na loolu sax. Waaw, léeg-léeg sax yu mel nii daf daal faral di am, mais moom du bëgg ma wax, parce que xam na ne man aw ma demi mesure, parce que man wax naa gars yi ne man ba ma xamee bàyyi nga sax sama tiitukaay jeex. Waaw, wallaahi muy nit koo xam ne nit ku doy waar la, neexut a xam nag. Pour wax la Aïda daal na am programme, nit jël ko programme, mu dem def programme, programme ba jeex, nga daw dem bàyyi ko fa. Day jël taxi, bu ñëwee fekk ma am dara, ma daal di koy jox mu fay ko, wala bu ñëwee ñu lijjanti pour fay. Te du la masa woon na la ñëw naa ci sa programme, defuloo nii wala defuloo na la. Kon daal ci gàttal, Aïda nit ku baax la, mais li ma ci gën a neex yépp, taalibe Baay la, ndax ni Baay bëggee taalibe mel nii la Aïda mel. Aïda Yàlla defal na ko sutura tey, bu ko neexoon mu mel neneen, parce que nag li gaa yi wax kuy xalam di ca jaayu. Wax dëgg Yàlla, loolu nit iñaan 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 xam na ne turam àgg na tey foo xam ne dëgg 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 jëmmam àggu fa, te mu nekk loo xam ne lu mënoon a exploité la, mais Aïda doxut ci loolu, doxut ci loolu. Moom léeg-léeg mu dem programme.
Mu wax la benn affaire boo xam dana la yëm. Jóge ni fi programme romb ay frontière laa la wax. Avion la jël romb ay frontière, 90 000 francs lañ ko jox bi programme bi jeexee. Barke Baye Niass bu ñëw di ma ko wax, ma ne ko yow da ngay fondre, ma non, man Baye laay liggéeyal. Te du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Kon dëgg-dëgg jàmbaar la, te man xam naa ne moom mission bi mu yor rek Cheikh Ibrahim rek moo ko jox, parce que lenn li nit mënu ko, lenn li nit attanu ko. Waaw, ay la du wax ne sonn na wala nangam nangam joxuñ ma dara, wala léeg-léeg nit oo ko ne ko ñaar laa jox, mu ne ko ah man na loolu moom du sama mbir. Te loolu ku ko wax ci sa programme rek soo moytu sax nga ñàkk ko. Sa njëlbeen wax ak moom nga wax ko ñaata laa lay jox rek, yow soo moytul nga ñàkk ay la. Waaw, moom daal wax leen da ngaa bëgg programme, mu xool calendrier, mun naa nekk mu jàppal la, fàttali ko ko, pare na ci. Parce que léegi maa ngi wax comme dab rek, ñoom su ma leen waxee loolu xam nañ la may wax, man xam naa li may wax. Waaw, ay xale yu baax, xale yoo xamante ne Baye Niass rek lañ bëgg, ndax loolu lañ àndee ak Aïda. Aïda tarbiwu ca kenn ci ñoom, wala boog sax ci jamono yii lay doon, mais ñi ko jiite ñëpp amu ci kenn koo xam ne tey Aïda mooy sëriñ, mais dañoo tànn Seyda ndax ni muy tuddee Yàlla, ndax ni mu bëggee Baye Niass, ñu ànd ak moom di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim rek.